Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa ansiraara xalqa wa razaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maa balaa'i wa maa amraadi wa biridatan xaaduli araadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi bàyyi xel seen télévision Lamp Fall. Noo ngi leen nuyu baax te di leen ziare. Noo ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu yaakaar Cheikh Sidil Muxtaar. Noo ngi ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal lool te mooy ko ak wér. Noo ngi ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmmu Fall di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mooy ko ak wér. Di ziar bu baax ak a ñaanal mboolem sëti Serigne Touba yëpp, waaye di dollee ziar bu baax mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, di ñaanal seexi Serigne Touba yëpp ak taalibe yëpp ci pas-pas ak yéene ji ñu am ngir liggéeyal ko Serigne Touba. Yàlla na Yàlla kàttanal leen ci barke Serigne Touba ba lépp luñ ko bëggee ñu jëfe ko nañ ko bëggee ci kàttanu suñu borom. Noo ngi santaat bu baax a baax ci teew gi nga xam ne teewaat nañ ko fii. Xam ngeen ne saa bu talaata jotee ci waxtu bi ngeen bàyyi xel seen télévision Lamp Fall ci seen jotaay bi ñu tudde Jazboul Mouride, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag xëy na waxtu wi rek di ko jégalu bu baax a baax ci yeex gee door, waaye lépp rek ci wàllu liggéey bi. Di sant bu baax a baax mboolem ñi ñu àndal liggéey bi ñëpp ñëpp. Di ñaan nag lépp lu ñuy sàkku Yàlla nañ ci am ngërëm rek, ngërëmal sëriñ bi sayir ak baatin. Tey nag xam ngeen ne ñi ngi dellusiwaat tey ci seen jotaay bi ngir fas yéene waxtaane daara maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam ne moo nekk ci Touba Jannatul Mahwa, foofu ci Baye Fall ga. Saa su ne ngeen ñi bàyyi xel ñu ci nekk ci liggéey ba, xam ngeen ne ña nga ca ba léegi. Tey nag waa daayira Jazbul Murid yabal fi ay gan ñoo xam ne duñ na sax ay gan, ñu miin ci jotaay bi, Serigne Bassirou Fall moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Serigne Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye Serigne Modou Fall, Serigne Cheikh Modou Fall moom Serigne Mbacke Fall moom Serigne Cheikh Modou Fall moom Serigne Cheikh Mbacke Fall moom Serigne Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Modou Fall moom Serigne Cheikh Mbacke Fall Modou Mbenda moom lañ fas yéene tey dalal ak Serigne Bassirou Fall. Ñu fas yéene waxtaane liggéey boobu nga xam ne ku baax ki Serigne Cheikh Jëmmu Fall moo ko teg ci loxol daayira bi ci njiital Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yaasin, ñuy taxawu daara ji. Serigne Aline Badara Ndim, dañ lay jox kàddu nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloog noonu, ñu door a dalal suñu gan yi tàbbi ci liggéey bi. Bismillah.
Jërëjëf kon sëñ Mamour. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi, mbokki teewlu seen rajo télévision Lamp Fall, am mbégte dellu siwaat si jotaay bu mag bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Di si nuyu ak ziar bu baax mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe yi, tàmbalee ko si Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, mi xalif général des Mourides. Waaye di ziar ak ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, ñaanal ko Fall mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Ngounda Fall, di kon sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu Fall te ànd ak wér. Di am mbégte kon di dellusiwaat ànd ak njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xëy ne dañuy di sunu sëriñ, di sunuy jëwriñ si liggéey bi, ak ndigal lu am solo lii nga xamante ni moom la ñu jëlee si Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, mu jaar si Serigne Cheikh Jëmb Fall. Kon rot seen jëmm yi di waa daara Jazbul Murid ak daara ju am solo ji nga xam ne ñu ngi koy liggéey si Touba Jannatul Mahwa sa Baye Fall ga. Di ziar bu baax a baax Serigne Bassirou Fall mi nga xëy ne moo leen fi teewal, ak Serigne Cheikh Modou Fall mi nga xëy ni kon moom it moo leen teewal si jotaay bi ak mbokk yi ñu àndal lépp rek ngir mën a waxtaanee liggéey bu mag boobu nga xamante ni buñ demee ba si biir waxtaan wi sëñ Mamour di nga xam ni liggéey bi sore na lool te dara warlu ko rek lu dul seen pas-pas ak seen pas-pas, seen pasteef si diine gi, rawatina nag si yoonu ko maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Sëñ Mamour, ñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, tubaarkàlla ci nuyoo bu am solo boobu. Sëriñ bi, ñu dalal la nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloog noonu, sëriñ Cheikh Modou.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala man huwa li irsaali maxtuumun. Amma baxdu, fas yéene nuyu ak a siyaar ci njëkkee nuyoo yu tedd yi yu gën a màgg te tibbe ko ci sunu xol, di ci jiital Cheikh Sidil Muxtaar, di ko ñaanal sunu boroom bàyyi ko fi mu yàgg lool te wér, ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim gépp. Waaye di ci teg Serigne Cheikh Jëmm, xalifa général de mboolem Baye Fall yëpp, ñaan sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te wér, ba li mu naa la liggéeyal maamam mu àggale ko ci teeyu bakkanam. Waaye di ci teg sunu xalifa di xalifa Serigne Cheikh Mbacke Fall moom Serigne Modou Mbenda, ñu gën koo xam ci Serigne Modou Fall, di ko ñaanal sunu borom oyofal yan ba te bàyyi ko fi lool. Waaye di ci teg mbooleem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, rawatina waa Jësbul Murid ak ki nga xam ne mooy jëwriñ ji di Serigne Modou Fall, ba ci ki ci gën a ndaw. Di siyaar mbooleem ñi nga xam ne rek bokk nañu yoon wi, rawatina yoonu kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi Baay Muridina. Waaye nag di leen sant sëñ Mamour Ndaw ci dalal gi ngeen ñu dalal ci plateau bi ñu tuddee Jazbul Murid tey. Di leen sant bu baax ci dalal gi ak tatagal gi ak mbégte mi ñu leen fekkee. Waaye di leen sant yéen Alioune Badara ci taxawaay bi, Alioune Badara Ndim, dalal gi ngeen ñu dalal, sunu xol sedd na ci. Waaye sunu kilifa gi lañ waroon a jiital muy Serigne Bassirou Fall moom Serigne Cheikh Khady Gueye, moom it di ko sant ci nii ñu sunu borom boolee ñu bokk liggéey bi, bokk suñu menn maam, ñëw dajewaat fii ci jataay bi ngir fas yéene feeñal rek lenn ci suñu yéene ci li nga xam ne moom la ñu seq te mënuñu koo séddoo. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh Modou Fall. Warkal la ci nuyoo bu am solo boobu. Sëñ Bass, ñu jox la kàddu gi nga nuyoo ak mbokk yi jàkkaarloog ñun.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi nuyu Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi ba lim yéene ci yoonu maamam mi ni mu ko bëggee mu def ko ni. Di jël nuyoo boobu jaarale ko ci loxoom, teg ko ci Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi Cheikh Ibrahima Fall. Li mu moo fi Cheikh Ibrahima Fall, li mu yéene ci yoonu maamam mi ak naal yi yëpp mu àggale ko ba ni mu ko bëggee, te nu ànd ko moom. Di nuyu mboolem ku di murit. Bu nekk ku di murit nag, kon képp kuy tuddoo Cheikh Ibrahima Fall yaa ngi si biir. Di nuyu nag njabootu Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye kese bopp muy Sëriñ Fadilou Fall, ndax bu ñuy tudd di ñuy tudd Cheikh Ibrahima moom moo tax muy Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu ak njabootam gépp, rawatina nag gi nekk fii ci dëkk bi. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Fall moom Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye. Jërëjëf itam Sëriñ Cheikh Modou Fall moom Sëriñ Cheikh Mbacke Fall moom Sëriñ Modou Mbenda. Tey ñoom la waa daayira Jazbul Murid yabal fii tey ci Lamp Fall ngir ñu fas yéene waxtaane liggéey boobu nga xam ne mooy daaray maam Cheikh Ibrahima Fall. Te xam ngeen ne at yi yëpp nag ñu nekk ci, te saa su ne itam ngeen di gis plan bi di jàll ci Lamp Fall, waaye ngeen gis émission yu am solo yi nga xam ne itam ñu ngi ko ciy def saa su ne. Xam naa li ñuy njëkke rek mooy Serigne Bassirou Fall, di la laaj fu liggéey bi toll fii mu ne, ndax at yi yëpp ñu ngi fàttaliku ne saa su ne ñu toog fii leeral mbokki taalibe yi. Du ñàkk sax ci kanam tuuti incha allah danañ ànd ak coulage bi nga xam ne defoon nañ ko ci àjjuma yi weesu ngir kuule mbaar mi. Xam naa ñu ngi ca, te ñàkkut ne itam xëy na am na fu liggéey bi toll foo xam ne war nañ koo leeral mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak ñun bala ñuy dellusi ci sëñ Modou, sëñ Cheikh Modou.
Jërëjëf sëriñ Mamoun, laaj nga lu am solo. Liggéey bi fi mu toll ñu ngi ci. Waxtu ba fa sëriñ Muntaxa Basiiru ñu ngi koy ñaanal. Lim yoon ci lim yéene ci yoonu Sëriñ Tuubaa ak yaakaar ji mboole murit yëpp am ci moom, am ci moom. Yaakaar ji mboole murit yëpp am ci moom, mu àggale ko ni mu ko bëggee. Moom depuis ba mu teg see xeer ba léegi, mosu ñoo jóg sa daara ji dafa xëy. Ku fay ñëw ku ne xam gis nga lan fa jot a def. Di fa li fa murit yi indi, ñu leen ko fay defal. Ndax collecté woon nañ ko ba mu àgg. Ñu ko collecté dañuy daal di jublu daara ja, day daara joo xam ni ña fay jàng dañ faa war a dëkk. Kon daa war a am ay bâtiment yu ne ci biir. Te njàng buñ ko waxee góor ak jigéen ñëpp leen bëgg ñuy jàng.
Waruñoo bokk dëkkuwaay. Kon daa war a am ay bâtiment. Kuy gis plan bi xam nga loolu. Yàlla daa dogal nag bi ñu defee collectif ba mu àgg, lañ daal di waat jublu mooy mbaar ma nga xam mooy classe yi ñu jànge. Mbaar moomu nag tolloon ci 20 mètre ci guddaay, yaatoo 12 mètre. Yàlla dogal na yëkkati nañ ko ba mu raase ba kóole ko. Ba fi mu toll nii ñu ngi toll ci raax ba ak war a jublu si dër ba man ko finition daal ci lañ toll ca mbaar ma.
Ñaari mbaar la wala benn mbaar?
Menn ñaar la, waaye menn ma la leen defar ndax dañoo espace daara ja, maanaam ñaari mbaar yi dañoo waroon a def nii si suuf. Waaye entrepreneur bi mu xoolee xam na ni buñ defee ñaari mbaar yi, ñaari bâtiment yi ko war a seq, kon day am espace bi day ndaw. Mu jël menn mbaar ma, ndax mbaar mi ngi waroon doon 10 mètres sur 5. Léegi mu def ko 20 mètres ci suuf, bu ko tegaat meneen ci kaw. Ñaar la war a doon, kon menn ma lañ àggal bu kóole ko noonu. Bu Yàlla dogalee ñu raax ko ba mu àgg, war a yëkkatiwaat meneen ma ci kaw. Waaw, waaye mbaarum 20 mètres daal moo xam ne moom lañ fa def fi ñu toll nii, moo xam kóole noonu ko ba mu àgg ba raax bi ci lañ war a jublu. Di soññi nag ñi nga xam ne ñoo si newoon bu fi mu toll nii, ak ñi ko déggoon te jotaguñ see jëf, ñi si newoon ñu ngi leen si soññ ñoom ñëpp. Foofu daal lañ jot a toll si liggéey.
Tubarkal, di soññ ñi ci doon jàpp, di soññ ñi jàppagut.
Waaw.
Tubarkal, sëñ Aline Badara, gis nga, dégg nga sëñ Modou, sëñ Bassirou Fall wax kàddu yi am solo yi nga xam ne wax na ko fu liggéey bi toll, nga xam ne mbokki taalibe yi nga xam ne saa su ne ñi ngi laaj fu liggéey bi toll, liggéeyu daara ji. Incha allahu tey defe naa bu ñu leen dégloo danañ xam ne kat fii lañ doon dugal seen addiya mi ngi dox, te dinañ wane léegi fi ñu toll ci coulage bi. Bala ñuy dikk ci sëñ Aline Badara sax, sëñ Cheikh Modou moom nag kuñ yàgg taamu ci jotaay bi la, waaye tey la ko suñu borom dogal. Xam naa du ñàkk rek nga wax nu lan mooy njariñ loolu, njariñal liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall, surtout ci Alxuraan nag, ndax Cheikh Ibrahima mooy Alxuraan.
Jërëjëf sëñ Maamu Ndaw. Xanaa ji bi may siyaaree ko sant dama fàtte ki nga xam ne mooy sunu jëwrinu kër, muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda.
Barkal, di ñaan mu yàgg fi lool.
Borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te wér. Waaye ki nga xam ne moo def ci man lépp nag muy sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Saliou.
Moom sëñ Cheikh.
Waaw, di leen siyaare, di leen sant. Kon fi may ñëw ci njariñul jëf, ndax jëf bu nu ko waxee, sunu boroom, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala sunu boroom day wax ci biir alxuraan ni: inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi llaha fa sanutihi ajran asiman. Loolu ba mu koy wax sëñ Maamun, ñi nga xamante ne jaayante nañoo Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te seen jaayante googee nee nañ teguñu ko la taxoon ñu jaayante ak Rasulullahi, dañ ko jaayante ngir mu di leen digal di leen tere. Te digal gam leen doon digal di leen tere, defuñu ko woon lenn lu dul ñoom ña nga jëloon seen jaayante ka teg ko ci loxoy sunu boroom. Nga xam ne xam nañ ni sunu boroom moo ëpp doole lépp lu mu mën a doon. Fawqa aydihim. Sunu boroom sax am na ñu koy taawil di ko wax kàttanuk sunu borom, ci daraja sunu borom ci lañ teg jaayante googee, ndax xam nañu suñu borom doonul ku ñuy mandargaal ay cër, doonul kuy am ay cër. Moo tax ñu di ko teg ca kàttanuk sunu borom. Ci lañ jaayante woon ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñuy digal di ñu tere. Te booba jaayante booba metti na, yombul. Ña nga xam ne fa man naka sa feen maa yankusu ala nafsihi, ña nga xam ne nangu nañ ak ña nanguwul, teewul loola moom ba tey day dox. Loola day dox. Kon jaayante sëñ Maamun lu yàgg la ci yoonu murid, te buñ nee maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina ak jëf, faw jaayante njëkk. Ndax nit ki munoo jëf te jaayante woog sunu borom. Te ñooña jaral na leen, jaraloon na leen lu ne. Seen jaayante ngeen jaay woon na, jaayante woon nag ngeen gi mbindéef. Jaayante googa nag dinañ ci delsi, ndax xam nañ ni jaayante ci la lépp nekk. Ndax sunu borom day waxaat ci biir alxuraan ni: laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta sajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa azabahum fathan xariban wa maxaanima kasiratan yaxuzunaha wa kaana lahu azizan hakiman. Nee na moom sunu boroom gërëm na ñi nga xam ne dañuy man, nee na moom Yàlla gërëm na ñi nga xamante ne gëm nañu te jaayante nañu ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca roon garab googee, garab gu sedd ga nga xam ne ñi ngi koy wax sajirat radwaan. Ñoom ñu bëri dañ koy tuddee sajirat radwaan. Jaayante googee nga xam ne nee na ñoom jaayante ga moom suñu borom xam na ne jaayante ga ànd nañ caag pas-pas bu rëy, Boo xam ne ci seen xol lañu ko tibbe ba desee wuñ ci lenn lenn lenn. Nga xam ne pas-pas bañ ci àndal am na lu mu leen jural nag.
Ndeysaan.
Fa ansala sakinata, lu mu leen jural mooy lan? Nee na man sama boroom wàcceel naa leen ak dal, wàcceel naa ñoom jaayante gi ñu jaayante seen xol te mu dëggu, defal naa leen ñoom ak dal ci jaayante googu yi. Yëmuma ci defal leen ak dal ba noppi, waaye alayhim wa azabum fatahan xariban, maanaam sottil naa leen ci ay xéewal yoo xam ne la nga xam ne dañ caa waroon a nekk di xare, di rayante, loolu yëpp ñoo dil na leen ko. Maanaam diir ba ñu waroon a nekk jaayante, liggéey ba di yàgg, ñoo dil na leen ko. Nga xam ne seenub jaayante la mu waroon a diire, ñoo dil na leen ko ba jotuñoo xeex, jotuñoo def lenn, te teewul sunu boroom làq nañ ca xéewal yoo xam ne kenn amu ko. Ndax wa maqaanima kasiratan, sama borom màngal na leen ci ay xéewal yoo xam ne xéewal yuy law la ba fi nekk nii seeni sët ña ngi cey jëriñu. Jaayante googu nag mu dellusi ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina, ki nga xam ne amuñu ku dul moom. Boo demee tey Mbàkke Kajoor, garab ga nga xam ne fa la doon jaayante, nga xam ne bu ñuy wax histoire foog ñu xam ne foofee lay tàmbalee.
Ñu gis Bamba.
Fa nga xam ne fa la raamee sëñ Maamu ak fa ngi gis Bamba nekk. Te ngi gis Bamba man maa ngi koy méngaleeg sajirat Ridwaan googi. Jaayante googee saxaaba yi jaayante woon ca roon garab gu sedd googee, mooy ngi gis Bamba googee rek, benn bi la. Ndax bu ñu gisee ni maam Seex fa mu raamee ak fa ngi gis Bamba nekk, boo ci génnee kilomètre daanaka mat na ko, mbaa bu ko matul tuutee koy manqué. Te wax nañ ni ba mu àggee foofu bañ jaayante waxante la ñu waxante, ku ne xam na ko. Jaayante ga xam nañ ko bu baax ak fanu jaar la ñu waxante, loolu yëpp du jar di ko waxante baag yëpp xam nañ ko. Waaw, nga xam ne ci diir boobu ci la dafa mel ne ci la ko suñu borom xamalee ni moom Seexul Xadim war naa jug nag soppi aw doxalinam ci yar nit ñi ci alhimma, tarbiyatu alhimma. Boobu la tàmbale alhimma, foofu la tàmbale jaayante ga, mu ne rabbi ashabika bil himma wala turabbihim bi darsi. Foofee la tàmbale faxat. Nga xam ne moom bi mu jaayanteeg moom lam ko wax lu leer la: damaa topp tànk Yàlla ba mu socc sa tànk bii, soo ma ko génneelee daal ba génn kër gi, soo ma ko génne fii laay toog ba nga ne ma Yàlla gi Yàlla rek ma tax a jóg. Kon day mel ne jaayante gi saxaaba yi jaayante mu dellusiwaat ci maam Seex rek. Te pas-pasam, pas-pas ba nga xam ne ñoom saxaaba ya amoon nañ ko ba sunu borom ni leen fa xalima maa fii xulubihim, moo dellusiwaat ci pas-pasu maam Seex rek. Ndax pas-pas ba weesuwul ne ko su ma fekkoon ne fekkuma la àdduna ci saxir, xam ne bàmmeel bii fi lañ la denc, am naa pas-pasu sukk fi liggéey la ba àgg ci Yàlla. Kon Yàlla rek ma tax a jóg. Kon fa xalima maa fi xulubihim nga dellusiwaat na. Waaye ana lu mu ko jural? Fa ansala sakinata alayhim wa asaabahum. Tey jii njabootu maam Seex da nga ciy gis ñoo xam ne yilif nañ mbooloo, te ñu ci bëri amuñu société bu ñuy léegi, amuñu kii, te seen maam fàttewu leen. Koo ci gis di nga jikkoom dana rafet, dana nekk silwise, danay sol lu rafet, dana am tawfiix, dana am jàmm, dana dundal lu ëpp fukki nit ak nangam te xëyul gontul. Kon loola fa ansala sakinata alayhim wa asaabahum joojee dellusiwaat na ci njabootu maam Seex, dellusiwaat ci njabootu Seexul Xadiim. Waaw, kon jaayante nit ki faaw nga koy def. Li ngay jaayante nag da ngay xam mooy lan. Li ngay jaayante, bala ngaa jaayante da ngay xam kii ngay jaayante mooy kan. Lu mat a xam la, ndax boo ko xamee, ndax moo tax Seexul Xadim ni tuuba li habdin muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Ñett yooyu rek mooy yoon wi. Ndax nee na danga may bëgg njëkk bala ngaa jaayante, da ngay xam man mi ngay jaayante maay da nga may bëgg. Bu ma bëggee ba noppi di ma liggéeyal, di ma jox addiya, mooy yoon wi. Kon sëñ Maamun, ci gàttal ci jaayante loolu la ñuy duggee ba nga dellusiwaat ba xam. Jërëjëf.
Tubaarkàlla sëñ Cheikh Modou Fall, tubaarkàlla sëñ Aline Badara, daa mel ne sëñ bi fi mu duggee am na solo. Xam naa du ñàkk ñu jox la laataa ñuy dem régie pour ànd ak élément bu njëkk bi ngir ñu won ñu liggéey bi.
Waaw, di ko sant bu baax moom ak Serigne Bassirou Fall mi ci kàddu yu am solo yi, di dog ngant bu baax a baax si jotaay bi ak ñoom, ndax nag wax dëgg Yàlla da di suñu kilifa te lépp mate na ko. Soo déggee bu baax a baax xam ni kon lépp li nekkoon si saxaaba yi rek dafa daje si maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, kon ndono laa ngi nii xarfan bi xarfin. Li naan Serigne Touba Xaadim Rasul moo doon yeneen sallallahu alayhi wa sallam xarfan bi xarfin. Serigne maam Cheikh Ibrahima Fall it ni nga ko indee si ayaat yi rek wane na ni kon maanaam li nekkoon si saxaaba yi ñu ngi si ñoom. Kon nag jaayante moom ka mat a jaayanteel rek. Te nag gis na ni Serigne Touba rek ka mat a jaayanteel, mu jaayanteeg moom.
Képp ku ñëwati sag jaayante day sofu si jaayante ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag te nag ba ilaa yawmi din, ba abadan ni ñu koy waxee, jaayante googu rek moom mooy sax di woy. Kon nag bu suñu borom taw feexaleenu nu fekkee lu mel nii, nga xamante ni njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi, maanaam nu ngi ko taxawal, waruñoo def lu dul rek jëm see barke, jëm see góorgóorlu. Bu ko defee taasu si barke googu, bu ko defee mu law si ñun. Ndax li naan li matoon a wax sëñ Bamba wax na ko, li matoon a jëf it Cheikh Ibrahima jëf na ko. Kon lii it du dara lu dul jëm see barkeelu rek, bañ mu raw nu nag, ban mu raw nu. Kon jëfukaay gi nii, te xam naa ne buñ ñëwee ba si kanam duggaat si diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak alxuraan, ndax nag ab daaree alxuraan la, xam naa ne dina gën a leer si ñu bari ñoo xamante ne xëy na xam na ni Baye Fall yi jëf képp leen mën, waaye alxuraan moom lii rek nga ubbee nii rek wane na ni ñooy boroom alxuraan bu wër a wër. Te loolu incha allah sëñ Mamour xam naa ne dina gën a leer ci kanam.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara. Xam naa su fekkee ne sëñ Assane jàpp ni nañu ànd ak coulage bi ajuma yi weesu la woon foofu ca daara ja, ñu won ko mbokki taalibe yi, su ko defee dellusiwaat ci jotaay bi. Sëñ Assane, bu fekkee ne jàpp ni nañu ànd ak élément bu njëkk bi ci coulage bi te dellusi, parce que xam naa Baye Fall nga ñuy indil, su ko defee ñu won mbokki taalibe yi coulage bi te dellusiwaat ci jotaay bi. Am na murit bu fa jël kàddu, xam naa danañ ko wone, wax na waxu pas-pas tubaarkàlla ci liggéey bi. Ñu dem rési te dellusi ci jotaay bi.
Noo ngi fii ci daaray alxuraan ji nga xam ni mooy daaray alxuraan yi maam Serap Fall, te lu waay am ci yoon yi maam Serap Fall la ko may. Kon noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen woote ci woote bi Serigne Touba woote woon, mooy yaa ahla barri yaa ahlal bahri xoojoolil barri bahri saqaay. Yéen waa jéeri ak waa géej, xoojoo jeng leen fu ñu jeng jëm bahri saqaay ci géejug texe gi. Kon noo ngi leen di soññi ci soññe boo xam ne ñun ñëpp a ko bokk, amul murid, xaadir, tijaan, amul kenn koo xam ne bokkoo ci. Ku ci bëgg a bokk rek bokk nga ci. Muy daaray alxuraan ji. Daaray alxuraan nag ñeel la bépp jullit, rawatina nag jooy maam Serap Fall. Li fi nekkan nag ci taalibe maam Serap Fall la ko fi joxe. Ñu bëgg nag njaboot gi nga xam ne ñooy sët yi ak sataat yi, bëgg nag woote waat xalaat yoonu seen maam ji, muy yoonu maam Serap Fall wi, ba nga xam ni daara ji nga xam ne moom la ñu sos diggante tërbiya ak tarxiya ak xamal njaboot gi nu ñu war a doxe ak nu ñu war a toogee ak seen i kilifa ak nu ñu war a joxante ay cër. Loolu moo tax ñu bëgg a sos daara joo xamante ni day jaar ci alxuraan, ñu yaraat ci taalibe yi. Loolu nag moo tax daara ji nag ñu di ko liggéey, ndax kat seen maama xaalan yoon ba mu leer, lu fi waay am rek maam Serap Fall a tax. Noo ngi woon ak bépp julit, képp koo xam ne nii liggéeyal yonent bi ñor na la, liggéeyal maam Serap Fall sëñ Tuubaa ñor na la, woo nañ la si nga dugal sa ñaq ci daara ji, ndax daara ji kat ku dem mu dem, ku demul mu dem. Kon nag noo ngi bëgg nu bokk ca ñay dem. Te Seex Musaa Ka nee na dërëm bu dem ci gàmmo doy na xosug dërëm te moo lay rammu, dana la jox 70,000 diinaar te ña fa teew dootuñu tàbbi fii niyaar, jox la 70,000 asanaat, far sa 70,000 say at, ubbi la sa 70,000 buntu, ñu dambe xiiwalee borom di sant ma daal sa 70,000 buntu, buntu ba balaa ak mbas sa kër du gent. Daara ji nag ba ñu ko sosee am na hôpital bu ci nekk, am na ay jàngukaay bu góor ak bu jigéen te bokkuñu. Ni maam Serap Fall yëkkati ko nag ba tiim ñëpp, yàlla na képp ku ci def saw ñaq, yàlla na nga ni yëkkati ko.
Tubaarkàlla, dégg nga kàddu yu am solo ak kàddu yu pësteef yi nga xam ne yëkkati na ko koroog ci coulage ba. Danañ dellusiwaat xam naa ci sëñ Mun Njaay Ngéejaan ak Serigne Saliou Fall Farsaw mi nga xam ne moo fa teewaloon Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général de Baye Fall. Xam naa dañuy dellusiwaat, dañuy sëñ Aline Badara du ñàkk bala ñuy jox sëñ Bassirou Fall, ndax sëñ Basit bëgg nañ mu dugg tamit ci sëti Cheikh Ibra yi nga xam ne dañuy gis léeg-léeg sax ñu jekk-jekk ba mu yàgg ñëw dugg ci daara ji nemmiku, surtout ñi nga xam ne nag suñuy waajuran ku mel ne sëñ Saliou Fall moomu ak ñeneen ak ñeneen, dañuy gis saa su ne ñu ñëw di nemmiku liggéey bi, di xool tout tànk yi nga xam ne ñi ngi yor liggéey bi fu ñu toll ak nan nañuy liggéeyee. Sëñ Aline Badara, bala ñu ñëw ci sëñ Bassirou.
Waaw, lu am solo, ndax xam nga sëñ Mamour, soo xoolee élément bi, da ngay gis ni ci wàllu kon fi ñu yem noonu di wàllu coulage bi, soxna yeeg ñu nga fa, tout tànk yi ñu nga fa, mag ñaa nga fa, ndaw ñaa nga fa. Nga xamante ni kon liggéeyal Serigne Touba la, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall goo xamante ni amul at, amul góor, amul jigéen.
Amul góor, amul
ñoom ñëppay ku si kon ku si nekk rek laxasaayu ñëw sofu ci liggéey bi. Maanaam ñu koy def ajjuma yi nga xamante ni mooy gën a jàpp ni si dëkk bu sell bi di Touba. Ndax léppi Lépp Seydina Muhammad, lépp lislaam la. Nga xam nga ni ñoom ajjuma mooy bis bi nga xamante ne bu dee bër am na ci yoon wi Touba, dafay mel ni ajjuma si la ñuy gën a maanaam bër si yenn yi ngir mën a jàpp si liggéey bu baax a baax. Nga xamante ni pas-pas boobu tout tànk yi yor, pas-pas boobu soxna yi yor, pas-pas boobu mag ñi yor, ba si moom sëñ Baye Fall Tine mii, ñu ngi koy ziar bu baax a baax si pas-pasam ak yëg-yëgam. Nga gis ni si waar wi sax la nekk. Waaye sëñ Mamour, waar wi soo fa ñëwee da nga fay fekk ñii nga xamante ne dañ leen di tudd, di tudd maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom ñii ñëpp, yaakaar naa ni Cheikh Mody am na bis ñu ngi koy fekk si gasum fondation bi. Waaye bis boobu munoo kaa xàmmee ak tendaage tengaade beeg peel bi. Ñoom ñëpp, ñoom sëñ Bas mi nekk si maanaam di jaxase ciment beeg fer bi. Muy wala ni ñoom moom dañoo xam ni yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall gii bokk nañ si gaawaay yoonu jëf la. Kon kenn du leen si jiitu ndax ñoom ñooy wane yoon wi. Waaye ñi nga xamante ni dañoo yor xëy na sama classe gi nga xamante ni maanaam seen mën a jëf si wàllu peel yeeg yooyu demeewul noonu, yëkkati seen ñaq di ko fa def, mënta ñàkk daal, loolu yëpp benn lay doon. Kon ñu gën see góorgóorlu rek si daara maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tubarkalla sëñ Alioune Badara, comme ni nga ko waxee rek, xam nga liggéey yoon wi moom Cheikh Ibrahima ne woon na amul wàcc. Ndax sagam moom 75 am na ko di liggéeyal Serigne Touba ca ngasum raay ma ñëw na fa, te boobu làq na 75, te boobu ñëwee laaj na pel barkeelu lu mat juróom-ñaari pel tibb na ko suul. Daal dina na ngeen ma séeréel na ñëwoon naa ci liggéey bi, te moom moo njiital yoon wi. Comme que moom moo def loolu, kon ñoom it dañuy gise ne rek yoon wi moom amul wàcc. Waaw, Cheikh Ibrahima ne woon na wàcc biir bàmmeel laa nga xamoon. Sëñ Basirou, bala ñuy dikkaat ci sëñ Cheikh Modou, foofu nga xam fa la liggéey bi toll ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne gis nga sëñ Saliou Fall du ñàkk ci kanam tuuti ñu ànd ak rési ci kàddu yu am solo yi nga xam yëkkati woon na ko. Waaye balaa boobu rek nga dikk ci ni ñuy baagantee ci liggéey bi, di leen nemmiku si, di xool fu liggéey bi toll.
Jërëjëf sëñ Mamoun. Sëriñ Saliou dafa wax wax ju am solo keroog, dañuy ñun ñi seeni waajur sant nañ leen, gërëm nañ leen. Mooy wax ju ma marqué, ndax daal ni sët yu bari ñu ngi leen di dégg si lu ne yëngi àdduna. Yéen sëti Seex Ibra ngeen jóg, daayira sët bu ne dégg nañ ko Tuubaa. Waaye nag daayira sët boo xam daa jóg ne day defaral Seex Ibra, day defaral maam alxuraan, delloo ko njukka la, amugut amugut. Daayira sët yi fay am yëpp dañuy dajale waxtaanee seen maam, lu am solo la. Waaye nag jii nga xam ne moom la daa sëti Seex Ibra def, loolu mu ci ñoom la njëkke, te loolu day lu war, ndax Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar ñun ñëpp, li tax ñu topp ko Seex Ibra ko wane.
Ndeysaan.
Li tax ñu jariñu ci Seex Ibra ko wane. Kon day mel ni lépp Sëriñ Tuubaa lu ñu war a defal, lépp Sëriñ Tuubaa lu ñu war a def Tuubaa, waa kër Seex Ibra ñoo ko njëkke. Loolu dama ci nettali benn histoire rek boo xam ne fekke woon naa ko diggante sëñ Modou Aminta Fall, yàlla na Yàlla dolli seeni leer, ak sama yaakaar tey ak ëllëg muy Sëriñ Saliou Mbacke. Ma yar fekke naa seen addiyee ji ma njëkk fekke sëñ Modou Aminta yot ko sëñ Saliou. Sëriñ Saliou dañu ko lii day wane ni liggéeyub sëñ Tuubaa bu mu mën doon bu Seex Ibra jëfi Seex Ibra moo si njëkk mujj si. Daan ne ko damaa bëgg a solal jumaa ji mbubb moo xam ni day méngoog jamono. Te waxuma ko woon kenn, dama doon def lu ma bay def si, lu ma ab daayira indi ma jox def si ak sa addiye ju mel ni yow. Ni ko ba ma ko tàmbalee dajale yaa ma njëkk a jox li ma si denc. Yow lii nga indiwaat nii tey moo ko mottali. Nga xam ne foofu man laa yéegi ni jumaa ji dañ koy defal marbo. Loolu kon moo waral daara ji. Daara nag buñ ko tuddee, xel dana dem ci daara lu bari sëñ maamu. Jamono jii ñu toll, daara dafa mas a baax, waaye jamono jii ñu toll la raw.
La rawat.
Ñun ñu ñuy tuddee ay doomi kilifa, fi nu mën a liggéeyale sunu bopp, mën faa liggéeyal sunu waajur yu ñu meññ, nga xam ne buñ leen fekkee duñ ñu jéppi, te ñun doom yi ñu fa bàyyi danañ ñu mën a ñaanal. Lii tax loolu mën a nekk mooy lii, ndax ñun dañ noo yar, jàngal ñu, te daa mel ni loolu dafa tàmbalee wàññiku. Kilifa ñu baree bari damay wax ni dañuy yafal waaye yaratuñ.
Waaye yaratuñ.
Yafal mooy jox nga lekk, jox nga naan, lijjanti fi ngay tëdd, waaye nag yar defatuñ. Te nit bu yaruwut lu mu am mën na koo ñàkk. Nit bu yaroo lu mu amagut ñàkk ko, da koo amagut, waaye lu ne moo ko moom.
Noonu ko sëñ Bay Jaxate waxe ni amub yaree tax ñu jël nit teg ko ca kaw, ñàkkub yaree tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw.
Di ko caw.
Kon yar lu am solo la. Loolu nag lañu xalaat ba xam ni toog di ko waxtaane ak di dem si mbooloo yi, boo waxtaanee ak ñoom tey jamono dafa baaxoo sëñ Aliou, nit ñu bari ñu mel ni man bu ñuy waaj dem seen kilifa dañuy jël jikko ji ñu gën a rafet la, jël mbubb muñ gën a rafet la. Diggante ba ñu fay nekk nit ñu baax lañu, waaye buñ delloo si jamono rek jamono fëkk leen.
Ndeysaan.
Loolu nag li siy dimbali nit nga xam ne day mel ni sëriñ bi ba faaw mooy tàmbalee ko si ak ngone. Loolu lañ xalaat, moo tax ñu ne nañ defar Seex Ibra daara. Daara nag mu ne su ko taba defar te doo fa jàngal alxuraan. Ñu gis ni tim daara yi, daara alxuraan yi ëpp ci Sénégal, li si ëpp mooy buñ dee 100 a fay jàng, ñaari jigéen lay doon wala ñett. Ñi nga xam ne dañoo fàtte am njàng, njàngum diine dañ see fàtte jigéen ñi. Loolu bokk ci li ñu gën a itteel, ñu fas yéene daara joo xam ne góor ñi ak jigéen ñoo fay bokk tolloo. Bëgg sàmmante tamit ni ko lislaam santaane, nga xam ni mën nañ faa nekk te kenn du lislaam santaane ñu sàmmanteeg sart ya. Loolu waral ñu xalaat fa ay bâtiment bu góor ak jigéen, xalaat fa classe yi ñuy jàngale góor ak jigéen, parce que jàngalekat yi jigéen ñi jàngal jigéen ñi, góor ñi jàngal góor ñi. Noonu lañ ko bëgg. Li tax loolu nag mooy yàquteg jamono bi ni ma la ko waxee. Léegi liy jóg di këf suñuy gone ñun dafa bari te ñun daa mel ni yëguñu ko. Wala buñ ko yëgee itam dañoo toog di seetaan mel ni pexe amu si. Te ñoom dañoo tàmbali ci benn ba toll fii ñu toll. Ma gis ni tim ñun kon loolu war nañu aw yoon ci loolu. Ginnaaw ñoom ñi yàq jaral ñoom ñi yàq ñoom la lool da leen a jaral lool. Ñun ñi defar war na noo jaral lool, jaral lu mel noonu. Loolu waral daara ji ñu fas yéene ko faa defal Seex Ibra, di ca def li ñu man. Ni nga ko waxee, suñuy waajur du ñu fekk dañuy soññ, muy ku mel ni Serigne Saliou moomu. Serigne Cheikh Jëmb Fall moo teg si woon xeero. Du fa jóg di yónnee, di nemmi ko ci li ñuy ne toujours. Serigne Saliou moom mooy ndaw, mooy baatam. Ajuma jot dana fa ñëw ba xool lan fay def. Jox ñu ndigal tim ñu si soññ taalibe yëpp. Fu si man dem, kooku bu delloo sëñ bi dana ne ko ñooñu de maa leen yónni, maa leen liggéey loolu, lu leen la wax maa ko wax. Loolu kon sëñ bi du fa jóg. Ñi nga xam tim ñoom la bokkal Seex Ibra, amul daara ji doo fa ñëw ajjuma te fekk ko fa fukki këri Seex Ibra ko ci bokk. Saa boo fa ñëwee da nga fa mën a wàññi fukki ñu sant Faal ñoo xam kenn ku si ne si génn këru Seex Ibra la jóge, wala 11 ndax kër Maam Saliou Fall ca la bokk. Kon loolu day wal ni donte da nga faa ñëw fekk fa fukki nit njabootu Seex Ibra gépp ña nga fa. Noonu la daara ji demee, njabootu Seex Ibra ñoo jóg taxaw di ko defar ngir li seen maam jàngale Waaw, jiitu ci ngir li seen maam jàngale woon mu bañ a nii, ndax Seex Ibra bari na ñu koy jariñoo torop, waaye duñu xam ni lañ am Seex Ibra leen ko defal.
woon. Jiitu ci nag.
Te loolu damay wax ni sunu erreur la ñun, ndax ñun ñoo ko ñàkk jàngale. Damay wax ni nit ku ne, wala barab bu ne, wala kër gu ne, wala réew mu ne, ka fa gënal ka moom réew ma, wala ka fa gënal ka moom kër ga, wala ka fa borom kër gu ne ka ko gënal si ay soxnaam, kooko moo yor jikko Seex Ibra. Ba ci tubaab bi ki yor entreprise di liggéey, ka ko gën a déggal sa entreprise ba du ko yàqal, di xëy waxtu di wàcc waxtu, gën koo déggal, du wax mu ni déet, kooko moo yor jikko Seex Ibra. Foo kon Seex Ibra foo dem ci àdduna rek ma nga fa jàngale loo xam ne lu waay bëgg a jariñoo ci àdduna rek, boo jëlee ab jàngale mën nga see jariñ.
Mboolem lu gën daal alal la ma.
Loolu lu gën alal la ma.
Kon ko mboolem lu gën daal alal la ma. Jërëjëf sëñ Bassirou Fall, tubaarkàlla. Sëñ Cheikh Modou moom am na foo tolloon muy waaye foofa ngay sofaar rek mu jëmaat ci wane dëgg-dëgg ne Cheikh Ibra Fall mooy alxuraan.
Cheikh Ibra mooy alxuraan, dafa jëfee alxuraan.
Ndeysaan.
Xam nga sëñ Maamun, fi sa si naa Alioune Badara daane ak sëñ Basiru fi mu daane, bu ñuy xool di wax Cheikh Ibra dafa jëfe alxuraan, dañuy indi Sidna Alioune di Sidna Omar bun Xataab.
Ndeysaan.
Sidna Omar bun Xataab dafa dégg alxuraan, moo tax mu ñëw ci lislaam. Te keroog ba nga xamee ni jàngi na alxuraan yi dugg na ko, mu xam la ci Yàlla wax, ba nga xamee ni dem na ba ci garab muy dallu, ngelaw lu sedd guy ñëw wal ko, mu wëlbatiku ni laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi, ànd ak Omar bu nab Omar bu nab ni ko lu xew na ko bis ni ko tey jullit laa, tuubi naa, maa nga jëm ko rasulullahi. Keroog bu ñëwee ba ci bunt bi, ñoom saxaaba yi dañoo jaaxle, ndax xam nañ ne kii ak kàttanam geeg doole ji ak fa mu bokk, ñëw dugg ci kër gi mbaa jàmm lay dox. Keroog Seydina Aliyun génne na jaasi ja ñu tuddee bun xaaf, dóor ko ci suuf ba mu nuur.
Waaye bi mu ne asalaamualeykum wa rahmatullah, ñu ne jullit ñi nañ ne tekk. Keroog dégg gi mu dégg alxuraan tax na ba mu duggee ca néeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko bismillah jàll sil. La mu njëkk a def mooy gis na ni am na ko toogandoog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, gàll loxo ca mbagg ma. La mu ko njëkk a wax mooy teggil sa loxo bi. Kooku ni ko xanaa xamoo ne kii sama xarita ñoo doon ànd. Mu ne ko kii mooy ngën gi mbindéef, des koy topp waaye du xaritu kenn. Ba mu ñaaree Sidna Omar dafa yëkkati loxoom damm loxob kookee. Kon kookee ba mu ko Sidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, diggante boobee xaw naa aalu tuuti, waaye suñu borom wàcc aaya ba fa saasa àtte leen. Ne ko kooku loolu mu def mooy li gën, ndax doo amoo moroom te yow yaay ngën gi mbindéef. Keroog la kër ga sensé soppiku, lu waay yu bees nag ñëwaat. Ndax boo xoolee Muhammad Ibnu Saïd moom daw nangoo julli ci wetu Kaaba gi. Bi Sidna Omar ñëwee la loola dañ. Sidna Bilal radiyallahu anhu bu masaan di nodd am tax lay jël dina bu di wax ndànk. Loola ba Sidna Omar ñëwee la loola dañ. Te gis nañ ni moom ba nga xamee ni ñëw na, boo gisee noddukat yi buñ dee nodd, buñ nee allahu akbar ñaari yoon di baamu ci suuf asmada na ndànk wax ko ñaari yoon, loolee la ñuy baaxantal. Loola la ñuy baaxantal, mu tël tax ma loola daanu mu wàcc. Ci ñëwam ci la lislaam daal di ubbikoo, ci lañ daal di féexe ufeer. Kon day mel ne maam Seex ci ñëwuk sëriñ kër sëñ Bamba, moom it ci la jëfe alxuraan. Ndax bi mu agsee moom it lam njëkk a def mooy sëriñ bi moom dañ koy teg fa ko yàlla teg. Ba ñu ci woon dara nag. Ndax gis na ni képp jamono yooyu ku daa nuyu sëriñ bi da ngay joxe benn loxo, bu la wooyee naam ngay wuyoo. Loola moo ko fa dindi. Mu jaraloon ko lu ne. Saxoo fa juróom benn mbir yoo xam ne kuréel mënu ko. Bu njëkk ba mooy bale, ba ca topp mooy taxani, ba ca topp mooy rooti, ba ca topp mooy màjjaali, ba ca topp mooy sàkket, ba ca topp mooy dem tool. Mu juróom benn mbir yoo xam ne moo gaaw ci àggale nit ki fa yàlla. Te sama borom wax na ni alxuraan niñ ko waxee, xoo anfusakum wa ahlikum naaran la wax. Yéen ñi nga xam ne yaa ayyuhal lazina aamanu xoo anfusakum wa ahlikum naaran, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, wattu leen seen bopp ci sawara te wattu ko seen njaboot. Te loolu dara mënu ko lu dul alxuraan. Tegti ni xala adullukum ala tijaratin, ba tey ci jaayante gi, tunjiikum min hasaabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum salikum xayrun lakum wa in kuntum taxlamuuna. Lu mu ca teg, yaxfir lakum sunubakum wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru salikal fawzul. Kon loolu sëñ Maamu Ndaw fi nga fay dégge mooy nee na tey ngeen a ñëw kon.